Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci site bu mag bi di Ahibahil Khadim TV, noo ngi leen di nuyu rek, di leen siyaare, di leen jaajëfal bu baax. Kon bu ngeen gisee fii nga xam ne fi la ñoo taxaw, ni leen ko defale woon démb rek ci wàllu gàtt yeeg yu mel noonu, dañuy dellusiwaat tey jii fii nga xam ne gan ñi nga xam ne ñu ngi jógee Ndakaaru, wala ñu jógee Kaolack, wala ñu jógee Diourbel, wala Mbour, wala sax ci bitim réew, di ñëw ci bis bi nga xam ne moom la ñuy defal Cheikhuna Ahmadul Khadim, muy bis bi mu waxoon ne nañu maase ñun ñëpp ci santale ko boroomam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kenn ku ne di jóge fenn fu nekk ci biir réew mi, ci bitim réew, ngir dikk fas yéene cant googu ñu daje fii ci dëkk bi defle ko Serigne Touba. Kon bu ngeen ñu toppee tuuti rek, danañ dugg ci gan ñi nga xam ne ñi ngi jóge ci dëkk yi, lan la ñu jànkonteel ci yoon wi, ndax am nay jafe-jafe, ndax amu ko. Dem ci chauffeur yi, laaj leen ñoom it ban jafe-jafe la ñu am ci yoon wi, ndax transport bi yokku na wala yokkut ak yu mel noonu. Kon bu ngeen ñu toppee nes tuuti rek, incha Allahu rabbi, niñ ko defee woon dem, nu àndaat ak Serigne Ndiassé Mbaye mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi, incha Allahu rabbi rek dem jëlal leen ay interview ci biir, bu ko defee dégtal leen ko incha Allah. Kon seen Ndiassé, da nga may topp rek ñu dugg ci biir incha Allah. Fan mu jóge Fatick ñëw màggal si ci bis bi, ñu di ko laaj rek yoon bi naka ngeen ko dundee ak yu mel noonu.
Waaw, yoon bi xawoon na metti tuuti, embouteillage yu bari na, mais alhamdulilah comme yegsi nañ si jàmm. Waaw, amuñu benn problème.
Paas yeeg yu mel noonu.
Waaw, paas yi xaw na yokk nag moom, yokk na trop sax, mais alhamdulilah comme yegsi na rek, sant Yàlla, Sëñ Tuubaa jaral nañu ko.
Mais teel ban heure ngeen déparé woon foofu?
Ay booru 7 heures yooyu, 7 heures, 8 heures yooyu lañ déparé foofu.
Léegi ban initiative ngeen am ba mu jaral leen ngeen teel a ñëw màggal si?
Man moom waa Touba laa. Waaw, donc bëgg Serigne Touba donc ma jaral lool. Jaakaar Serigne Touba, bëgg Serigne Touba, loolu rek moo tax ma am initiative ñëw fi.
Léegi lan ngay wax nag ci sëñ bi ak ni mu joxee ndigal ci kuy màggal si nga waaja ko?
Comme?
Ci wàllu masque yeeg yu mel noonu.
Waaw, ñu jëfee ndigal rek te bàyyi tere, loolu rek incha Allah. Buñ ko defee rek dinañu am luñ bëgg incha Allah.
Lan ngay wax sa mbokki jigéen ñi pour ñu waaj a xam dëkk bi ñu jëm si ak fa nu jógee?
Waaw, ñuy sol solu yu jot rek, comme ni ko sëñ bi waxee rek, muuru yiiw rek incha Allah, bu ñu ko defee duñu am benn problème.
Kon màggalug jàmm.
Waaw, jërëjëf.
Ñoo ngi leen nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di delloo nuyoo bi.
Naka ngeen dundee màggal si gi ak yoon bi?
Waaw, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax, comme que agsi nañ si jàmm rek. Waaw, ñu ngi delloo sant Yàlla bu baax a baax a baax, xam nga. Waaw, di yokk gars yi tamit ñaax pour ñu gën a def ndànk si tali bi, xam nga, ndax bu ñuy ñëw ñu ngi romb ay action yoo xam ne mooy loolu quoi, yàkkamti jaru ko quoi. Mën nañ def ndànk rek, waaw, dinañ agsi si jàmm comme ñun niñ ko defee, waaw.
Màggal gi des benn fan wala ñaar, ngeen teel a ñëw comme noonu, yëg-yëg boobu?
Waaw, loolu moom xam nga rek li Yàlla def si nit la quoi. Yàlla moo def gars yi bëgg, xam nga, teel a ñëw bi nii, parce que xay gars yi dañ ci gis jàmm genre yooyu noonu. Voilà, moo tax gars yi dañu am envie pour teel a ñëw. Te tamit même bu fekkee dafa passé, dañ fi toogaat ay 2 jours, 3 jours doo ko delluwaat, genre yooyu noonu. Affaire daal moo ko jar quoi, màggal gi moo ko jar, moo tax gars yi teel a ñëw noonu, xam nga, mooy loolu.
Kon paas yi seerul quoi.
Waaw, paas yi moom méttiwul noonu, paas yi méttiwul. Mais man sax 3000 la paas, maa ngi wax apprenti pour mu may ma 100 francs, mais moom daa mujjee bañ, xam nga rek. Mais paas yi moom macha Allah, taw feex.
Màggal gii lu ci waay fas rek bu soobee Yàlla moom dina ko faj. Wallaahi.
Paas yi nu mu demee ci yoon?
Ah, paas yi moom wax dëgg Yàlla moom, ah, xaw naa cher moom, ndax ñun 5 heures du matin lañ jógee Tëngéej. Waaw, 4 heures lañ fa jógee ba 5 heures, 3000, 3500, 3000, 3500, 4000, loolu da ngay dégg wax dëgg Yàlla. Ah, paas moom ñu ko gënoon a yombal wax dëgg Yàlla dina baax moom, ndax Tëngéej ma nga fees dell ak nit, kenn ñëwagul ndax paas dafa cher te oto amut.
Daal mooy bég ci lool, ndax man mi nga xam ne Sëñ Tuubaa lañ ma tuddee. Kon nag xam nga ne lu jëm ci sëriñ bi loolu dañ ciy bég lool, di ci ñaanal sëriñ bi it ki fi nekk Sëñ Tuubaa, Yàlla yàggal ko fi lool, yàggal ko fi lool ak nun ak jullit yëpp ak taalibe yëpp, rawati taalibe Sëñ Tuubaa yi. Bisimilah.
Ni nu ko dundee de, wax dëgg Yàlla moo di daal, ah man de wax dëgg Yàlla uma ci benn jafe-jafe man. Waaw, ci li ma ci doxagun uma ci jafe-jafe. Waaw, ndax daal duñ ci ami jafe-jafe it, ndax ñun dañ ciy jëfe ndigal rek di ci bàyyi tere.
Lu mel ne événement yi bu ñëwee ngeen yokk paas yi, nu mu demee noonu, ndax yokk ngeen wala yokku leen ko?
Ba ma dalee dawal oto ak léegi musuma yokk paas, tey du ma ko def mukku, barke Cheikh Ahmadul Khadim. Waaw, ba ma dalee dawal oto ak léegi musuma yokk paas te du ma ko yokk mukku. Du ma doxe noonu, su ma ko mënoon te am ko kon damay dem fa may daw di fa jël nit ñi di leen andi fii ci màggal gi ñuy siyaare, ma di leen delloo te du ma leen laaj benn dërëm. Baa ko mënut itam, li ma man mooy li ma yoon may muy paas normal bi ñu bind ko ci këyit yi jox ma ko, loola laay fayeeku, loola laa fayeeku it ba ñëw.
Ndax client bari na wala?
Client it wax dëgg Yàlla am na, am na wax dëgg Yàlla, ndax man ba ma yebee fii dem Kaolack, ba ma àggee su ma bëggoon a dellu siwaat fa saasa mënoon naa ko, waaye damaa àgg sonn, maa ngi fa àgg timis fanaan ba xëy yàpp fa ñaareelu oto deuxième car, loolu ñuy wax deuxième car laa fa yeb.
Mel ne client yi bari na ñoo xam ne ñu ngi jàmbat ci ne oto dafa manqué.
Ah man de baa fay jóge manqué gut, waaye nag bi ma ñëwee ba egsi, ñi toppoon ci man bañ egsee wax nañ ni oto moom ma ngay manqué.
Moom xaw naa woyof daal. Waaw, woyof na parce que liñ paas seerul daal. Waaw, seerul.
Lan ngay wax sa moroomu sën yi nga xam ne ñu ngi ñëw di màggal si ci dëkk bi par rapport ak fa ñu jógee?
Par rapport ak fa ñu jógee, lu wax ñu ànd ak yar rek, parce que respect mooy lépp. Waaw, parce que lu toll ne bés Sëñ Tuubaa, waaw, yaakaar naa ku si ñëw moom yaa ngi dégg da nga see war a ñëw ngir santale ko Yàlla, ndax sëñ bi loolu la wax. Kon donc nañ fi ñëw ànd ak respect ak dal. Waaw, ndax sëñ bi loolu la bëgg, te sëñ bi kuy dox si loolu la bëgg, yaakaar naa.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Yéen maa ngi leen nuyu lu bari lool, di leen jaajëfal ci lii ngeen def nii, lu rafet la, ndax màggal gi moom ñun murid yi moom bi mu demee ba Yàlla dogal yi boobu ñu ne dana am rek, ñun murid yëpp booba lañ kontaan. Tey ñaan ci boobu laax Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, ba li mu yéene liggéeyal maam bi yëpp mu àggale ko ci daraja Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Di ñaan màggaluk jàmm ak tawféex, te séntu nañ ko Sëñ Tuubaa dana ko ci def. Di rafetlu nag liggéey bi ni ngeen def. Waaw, gaaras bi moom ñi ñaa ngi màggal si bu baax a baax a baax a baax moom. Waaw, ndax ñi ñaa ngi ñëw bu baax a baax ci dëkkub Seexul Xaddim bi. Yal na ñëw ci jàmm, agsi si jàmm, ñu daal leen jàmm, am màggaluk jàmm,